Jërëjëf. En tout cas waxtu bi jeex na tàkk, mais Omar, balaa ñuy jeexal, nga baal ma rek, xam nga yow moom, man damay xaw a am tuuti kersa di la laaj ay questions ci nit. Waaw, damaa dégg Cheikh Yérim Seck ci émission bi passé, moo ko soxna Maïmouna Ndour Faye, mu ni posture bu Sonko jël actuellement nii, posture bu am solo, muy noppi noppi, xool, jël un peu jikkoy homme d'état, maanaam noppi di visionner te bàyyi Diomaye mu def li nga xamante moom dafa askan bi dénk. Cheikh Yérim Seck ne daal day jox conseil le premier ministre Ousmane Sonko, ne daal da koo sopp ci ni Sonko noppi daal fagi daal. Nee na gëj na ko gis mu bind, gëj na ko gis mu tweeté, te nee na page Facebook am ak Twitter am da doon tiital daal investisseurs yi, parce que Sonko bu waxee rek daanaka daal gars yi dañuy ragal.
Ah, xamul woon ne day xëy wax, kon Yérim amatul xam-xam.
Waaw, yéen loolu la waxoon, loolu la waxoon. Sonko wax nga tey.
Waaw, xam nga du moom moo conseillé Macky Sall ba mu jóge fi ba daanu. Ki conseillé nit ba muy perte, conseillé ñeneen ba ñu perte, bu la conseillé nga bëgg ko gëm, xanaa yaa ngi ci erreur. Ay conseillé ne waxal ma Yérim ni ko soxlawuñu ko, dégluwuñu ko, mook ma jàmbal ñoo yem. Bu ne jàdd leen droite, gauche la ñuy jàdd, n'est-ce pas? Yérim bu taxawee ne bopp koñ bee gaynde ngi fa, bu fa kenn jaar, ñun foofu la ñuy jaar. Maanaam soxlawuñu ay waxam ak ay conseil. Boo amee conseil yu mu joxe, na ko jox boppam, na dugg ci roqu maay kan, seet boppam, xool fan la tolloon Sénégalais yi ak fan la tollu Sénégalais yi léegi. Sénégalais yi nawloo ñu xalaatam, nawloo ñu jukkoom. Wax naa la ko, maa ngi jéggalu ci li ma ciy wax nii rek, mais dafa la parfois tamit nit ñi, il faut nga mettre leen les points sur les i. Nekkul ki fi ëpp xam-xam bu ko amee sax, ndax nee na diw bo am na xam-xam, na ko boroom xam-xam yi wax, n'est-ce pas?
Oui.
Nekkul ki fi gën a intègre, nekkul ki nga xamante ni moo fi ëpp expérience. Ay waxam yu bëri day, buñ ko tegee ci penc bi day dañ. Poutine du xool, du yor portable, ñu wan la image yoo xamante ni Poutine portable la yor. Poutine du xool informatique, ñu wan la image yoo xamante ni Poutine intelligence artificielle lay xool. Maanaam ñoom rimi Yirim ak kamu toogaloon ak ñu mel ni ñoom, jamono daf leen a raw lu bëri te yëguñu ko. Xam li gën a bon ci àdduna mooy jamono raw la te yëgoo ko. Ay xaas bin li booy naan xaas bin, ñoom moom lañ doon. Xam nga li ma bëgg a wax? Waaw, fi mu toll nii, li booy man booy damay am bëgg seen terme. Fi mu toll nii booy ay intellectuels yu wow koŋ ñoo nekk ci penc bi.
Mbaa iPhone 3 la.
Waaw, moom iPhone 3 la, 17 bi moo génn léegi, n'est-ce pas? 17 yi génn na nag.
Ñu ngi US 26.
Waaw, ñu ngi 17 yi génn nañ, taxaw taxaw bu dëgër, te liggéey bi du laal suuf de, ni ko sëñ Mountakha doon Xam nga xeexu lëndëm ak leer yàgg na ci àdduna.
Wallaay dëgg la.
Xeexu bon ak baax yàgg na ci àdduna.
Dëgg la saa.
Waaye xam nga fan lay mujjee?
Waaw.
Wa kalimatullahi hiyal ulya.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Amati na solo.
Waaw, waykat ba nee na xeex bon ak baax du tey lay door a Doo am léget mukk, moom lii laa koy tontu.
Waaw, looy tontu Yérim? Waaw.
Damay sof ci Omar rek. Pape Cheikh. Ki sonn mooy ki bëgg a baax. Yaa bëgg a baax. Ñi sa njub gi yow Sonko, di fàttali seen njubadi gi ñoom Yérim. Duñ bëgg lu may nga bàyyi sa yoon. Démb lim la doon wax mooy liñ la xamee woon. Pourtant Sonko bi mu ko jëy wax yàggut. Waaye wane ko ne tekk ji moom ngay continuer. Sonko moom xam ko mooy li Pape Cheikh wax, li sa njub gi di fàttali seen ak njubadi. Duñ bëgg lu may nga bàyyi sa yoon. Say yoon mooy wax discours bu baax bu cohérent, wax ak nit ñi dëgg. Mooy nga noppi defi tappale. Heureusement ndokk bi ko Sonko déggut. Mu ci la waxee nag daal ne ko xeex bon ak baax du diggante xeexu bon ak baax. Du tey lay door a door. Doo am liggéey mukk te fajuloo góom. Bala ngay dégg baax nga yow Sonko mbete ñu teg la ci jaag, yàlla na yéex.
C'est ça. Mi ngi noonu. En tout cas yaakaar naa ni waxtaan bi fa lañ koy yemale. Naam sax point yi jeexul, waaye xam ngeen waxtu bi moo ñu xaw a.
Omar, bis bu la yàlla yóbboo Paris.
Ñu nekkoon ah.
Laaj Paris. Laaj teel la Dakar.
Dakar.
Benn restaurant boo xam ne soxna Fatou Fall Nga xam ne jigéen ju baax la.
Fall Balla ndeysaan.
Waaw, barki démb waneeti nag mbaaxam. Waaw, ku bëgg jotaay bi la. Ku bëgg Feeling Dakar la, waaye ku bëgg suñu jotaay yi. Bëgg it borom kër gi. Ndax moom yàlla dogal daa man nitam. Yéen ñi ñu koy gisee ni maag moom bokkuñ fuñ far, ndax moom xaritu Bugaan la. Non, xam naa ne Sonko la faral sax, mais Bugaan day càmmiñam ba xamul nu mu koy def. Te xaw loo xamul nu mu koy def noonu ak noonu. Waaye daal xeetu Kii yu baax, waaw, ñam waaw.
Plat yu yu xaw a sant Sant Diop, xam nga Diop yi dañoo bëgg Diop.
Waaw, moom saa yu ma ko publier sama statut.
Waaw, gars yi.
Dramé Dramé yooyu man lañu nee naa ko nag soxna Fatou Fall, man dootuma la statut laay lànk.
Macha Allah, en tout cas Fat Fall Balla wa ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam. Ku baax la, ku bëgg Feeling Dakar la, wax dëgg Yàlla. Moom su lépp moom da koy siiw. Mu noonu restaurant la Dakar waa nekk foofu ca Paris la France.
Le Dakar,
Omar Diop, waaw, boobu waa le Dakar. Soo fa demee rek, soo demee Paris rek, incha Allah.
Incha Allah.
Fexeel ba jaar foofu. Dafay nga xool yëfu, am na ay gambas, am na ay ceebu jën, am na ay maafe, am na ay suppu kànje.
Incha Allah.
Waaye tamit soo amoon mun ñoo jeexal te duñu gërëm sa waa ji muy A3S Couture. Muy As, yaakaar naa ni mu ngi ne foofu ca diwaanu Pikine ginnaaw raay. Moom nag il fait tout, ah, macha
Moo ñaw lii.
Waaw, moo ko ñaw.
Lépp ci wàllu sañse. Gis nga lii dafa am brodé, lii mooy macha Allah.
Non, kii dafa doy waar ni mu génnee wirgo yi.
Donc Il a créé des choses yoo xamante ne yaakaar naa maa ngi ñaan daal képp kuy patriote daal.
Waaw, wirgo wurus Weex Ak gel.
kuy sénégalais.
Xonq. Nëtëx.
Macha
Weex tàll. Non, waa ji yéeme na.
Yàlla ko Yàlla jàppale. As, ñi ngi xaar suñu wàll nag ci sañse yi, ah, dëgg Yàlla loolu moom dama la koy wax. Soo ko bëggee jot, woo ko ci 77 899 67 29, 77 899 67 29, moom mooy numéro kii di As, ñu mën ko xam ci A3S Couture, nekk foofu ca diwaanu Pikine ginnaaw raay. Lii mooy suñu participation ci jotaay bi. Di la remercier bu baax a baax ci li nga ñëwalee suñu waa ji. Moom boo ko ñëwalee mel ni mel nga ne ñor nga ñun ñëpp. Te nag bët la, waaye wax dëgg Yàlla Omar Diop maa ngi ciy gërëm ndax gëj nga fi lool. Di ñaan rek nga bañ di fi gëj. Incha Allah, di bàyyi la nga tàggatoo ak Sénégalais yi.
Maanaam ñëw fii, ñun amuñu biir daal. Sañuñu ko sax nag. Ndax damay wax ni Ousmane Sonko waruñoo gën a gore. Nit la koo xamante ni dafa sacrifier yu bëri ci dundam, ci njabootam, ci yaramam, ci santeem, ci deram sax. Uniquement pour ñun ñu nekk ci jàmm. Ñun nag bu ñu toogee suñu kër di naan lekk suñu ceebu jën, naan ataaya, te naan amul problème, yow demal sonn pour ñun ñu jariñu. Loolu dëgg-dëgg du yëfi gor. Moo tax maa ngi woo Sénégalais yëpp, ku ci nekk foo mënti nekk.
Ki mooy borom Sonko duñu gën a gore.
Waaw, Sonko du ñu gën a gore, nga jóg taxaw daal. Parce que réew du benn nit, du ñaari nit ñoo koy taxaw. Réew askan moo koy taxaw, moo koy defar. Ku ci nekk fa nga nekkee, commencé defar ci la la gën a jege, ba bale sa wewu tànk. Bu ñëpp jàppee, bu yàggee réew mi dina jag, incha Allah. Ñu ngi leen sant bu baax, di am mbégte amaat jataay ak sama xarit bi Saa Wolof. Di ñaan suñu borom mu taxaw ñun ñëpp rek.
Incha Allah.
Ba Sénégal nekk ci pays yi gën a développé. Te loolu lu mën a nekk la, incha Allah.
Incha Allah. Ceddo bi tàggoo bu dul tàggoo tey nag.
Jërëjëf.
Tey gis ñëwoon tey ci matinal bi, xaw ma tax ñëw.
Ah, moo tax ma ñëw ci ngoon.
Kon
Moom mu jàpp ma démb, dërëj ma ba sonn, xëy di ma.
Ay jëm mi ngi noonu.
Merci beaucoup, man la doon xaar, man la doon
Waaw, yéen a xaar. Jërëjëf. Mu nekkoon seen jotaay bi di Face à l'actualité. Tey ma fi wutu soxna Ndak Mbacke wala Abdou Khadre. En tout cas ñi leen di ñaan bu baax a baax ngeen woy di topp suñu ay programme Feeling Dakar TV. Donc comme ni ñu ko ta comme ni ñu àndoon ak yéen ci 2025 bi, incha Allah noonu la ñuy ànd ak yéen ci 2026 bi pour des nouvelles innovations, nouvelles créations ci chaîne bii di Feeling Dakar TV. Fat Fall Balla foofu ca Paris la France, émission bi yaa ko moom. Restaurant la Dakar dina fa dem dafa lekk ceebu jën, c'est important. Jàmm sa jàmm.